Assalaamu aleykum mbokki internet yi siiwul seen YouTube Mame Mor Gassama TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci weeru koor wu sell wi. Xam naa ñu ñëwateeg yéen rek ci naafilay fukkeelu guddeeg ñaar ci weeru koor, muy 12e nuit du mois de Ramadan. Guddik tey gi wax nañu ni ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci ne nga tari Fatiha benn yoon, teg ca suratul Ixlaas, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, six fois, juróom benn yoon. Mbokk yi, lool de wax nañu ni ku ko def, incha Allah des na ko wutal aljana 8000 soxna, te des na ko boole ci dëkkandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mel na ni ku jàng Tawreet ak Injiil ak Zabuur ak Furxaan, te it des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte toll na ni tuusu géej. Te des na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam, te bu bisu penc ba des na ko ramuloo lu ko soob ci ñi naroon dem safara, te dana tabbi aljana te des ko xisaab. Mbokk yi, 10 rakka yi am na solo. Yàlla na Yàlla def dégg ak topp, waaye tamit Yàlla nañu Yàlla nangul mbooleem xeetu jaamu Yàlla rek bu ñu def ci koor gi, bi jaahi nabiyil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.